Kon maa ngi ak yow ci maanaam suratul insaan. Hal ataa alal insaan lay wax. Mi ngi hubbee saar wi, bu la neexee insaan ji nga jox ko Aadama. Boo ko joxee Aadama, Aadama 40 duhu doon dara. 40 at yu njëkk yi ban bu tooy, beneen bi mu wow ñi mooñ ko, beneen bi mu nekk ban buy keleng-keleng, muy 300, muy 120 at. Ci lay door a nag ñi wal ca roox mu door a nekk lam nekk. Boo ko jëlee nag al insaan muy xeeti doomu aadama yi mu ñun ñëpp rek, ñee fanwee 40 fan, ñett 40, 40 yu njëkk yi ñun ñëpp toqantal mën yu, yeneen ñett, yeneen ñaari lumbu deret, bu ñetteel bi door a nekk suux, 120 fan mu door a mat, Yàlla door caa war roox. Moo tax ci la ñuy jëlee ku yàqu ëmb njëkk 120 fan def nga bàkkaar bu mag, ndax yàq nga programme ab Yàlla. Su fekkee ne nag dañoo del war rooxu ga ba pare, liir bi am na ci biiru yaayam 120 fan, ñi war rooxu nga door koo yàq biir ba rey nga nit, ndax rey nga koy dund am na rooxu. Booba nag moo gën a garaaw, ñaar yëpp bàkkaar lañ, waaye nag bële moo gën a garaaw. Kon yàq biir dara jaru ko. Booy ragal gàcca, yaa nekk di fo topp sa bakkan ba ëmb ñëw nga dama koy yàq, foo ko teg? Yaa ngi dégg tey li xew ci xibaar yi, am doom dem sànni ko ca géej ga, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi xew tey di xew fu nekk. Ñiy jël seen doom dool sànni ko ci kanaal yi, lëmës ko. Xam nga loolu ban xol moo ko man? Koo xam ne yaa ko ëmb, mu bokk ci sa deret, xamoo lu mu war a doon jaw ci yow ëllëg tey. Ah waay waay, ragal gàcce jëru ko. Koo gis mu def ko dafa tàppet, waaye da ngaa waroon a xam fit ne comme am naa fitu lii daal sombi ko, danaa am fitu naan ko. Waaye nag nga dem def la nga def loola, gàcce ak àllaaxira ma ngi lay xaar, moo gën a garaaw. Ndax sa gàcce gii ngay daw, am na ñu dee ñu ko yëgut, am na ñu juddoogut, am na ñuy juddu ñu la xamut. Bu àllaaxira nag kenn kuy tardé nekkut fa. Su ko defee nag yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir, foo jëm? Kon gàcce gi ngay daw, gi ngay daanu ci moo ko ëpp doole. Kon nañu bàyyi yenn yi, doomu aadama kenn du faat bakkanam, bakkan dafa foor. Bakkan duñ ko faat tamit nga cay kontaan. Bakkan bu deexee rek waroo cee bëgg, ak nu mën a deexee rek war naa nekk naqar ci ab julit. Rawatina nag façon yi xew léegi daal, kenn xamul lan lañ rek, kenn xamul daal jamono ji nit ñi lan lañ. Su ko defee nag foofu Yàlla jaar ak ñun door a tudd toqantal ma niyu mu góor ak mu jigéen jaxasoo, ba nga mën a dégg, mën a wax, am xel, mu wan la yoon wi ne yoon waa ngi nii, biralal naa la ko, booy topp toppal, boo topput yaa xam. Soo lëgee boo toppul mu dugal la safara, boo toppee moo la atte ci yërmandeem dugal la aljana. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne hal ataa dikk na alal insaani suñu maam Aadama xiinun 40 mina dëhri ci jamono, lam yakun nekkul ca shay an dara mazkuran di luñ tudd. Bu la neexee nga ne hal ataa dikk na alal insaani ci xeeti doomu aadama yépp xiinun 40 mina dëhri ci jamono lam yakun nekkul shay an dara mazkuran di luñ tudd. Buy aadama 100 at lay doon ak 20, buy ñun nag 100 fan ak 20. Moo tax kenn ku ne moom na ko, buñ ko mosaan a jàng rek, benn waaye jàng na ko ci kanam Omar, mu ne xellante woon na bu mu doon dara, ndax nekk ak aadama moo ngi teg suñ coono bii tey. Moom buñ ko jàngee rek mu ne xellante woon na bu mu doon dara, bañ ci ba muy am ñun ñu cay soqeekoo tey, coono bu ñu dal mën ñoo dal. Loolu daan Seydina Omar daan wax. Nga gis kon xiin, boo demee ci Ruuxul Bayaan ci suratu Taaha, ma ngi cay wax ni ci saxaaba yi wuutee woon ci benn waay ju mos a fase soxnaam, na ko dellul sa kër baay ba diiru jamono. Mu toog ne waaw, man li ma wax garaaw na di, bu fekkee garaaw na di fase tamit ban fase la war a taxawee? Ah, mu sol dàllam dem ci yonantu bi, dem ci kon Aboubacar. Aboubacar ne ko 40 at, feek matul 40 doo ko mën a jël. Mu dem ci Omar, Omar ne ko xalaa xiraa xóorut ma, mais àdduna mënoo ko fee jël. Mu dem ci Ousmane, mu ne ko déwén, waaye mënta nekk ren. Mu dem ci Ali, mu ne ko boo yàkkamtee bu suba gi jeexul nga jëli ko, boo yàkkamtewul nga bàyyi ba ngoon. Mu ne ko yaa bëri xam-xam, li yonantu bi ne woon de, ana madinatul ilmi wa Ali baabuha, dëgg piir la, ndax boobu moom bëgg naa jot soxna sax. Mu ñëw ci yonantu bi ne ko ah, yow génn goo àdduna, ñeent ñi nga ëpp yaakaar ñëpp wuutee ci menn masala. Lan la? Mu wax ko ko, mu ne ko demal nga xoo leen, feeg ñëwuñu duma la mën a tontu. Mu xoo leen ne Aboubacar loo ko wax? Mu ne ko dama li ma wax la ma wax, ma ne ko du ko mën a jël feeg 40, 40 at rek nag bu ko mënee mu jëm jëli ko. Foo ko teg? Mu ne ko ci alquran. Ban aaya? Mu ne alquran a wax ne hal ata alal insaan xiinun mina dahri, xiin gi 40 lay tekki. Moo tax ma ne ko 40 at. Mu ne ko wax nga dëgg de. Mu ne ko Omar yow nag? Mu ne man dama ne ko Àllaaxira wóorul ma, mais àdduna mënoo ko fee jël. Foo ko teg? Mu ne alquran. Alquran wax ne tamatta'u ila xiinin ay ila abadin. Kon xiinin jooju abadan lay tekki, moo tax ma ne ko abadan. Mu ne ko yow Ousmane loo ko wax? Mu ne ma ne ko déwén, mais ren manta ne. Foo ko teg ci alquran? Mu ne ko yaa wax ne aljana garab ya fa nekk xat mu jot lay meññi. Alquran a ko wax tuuti ukulaha kulla xiinin ay kulla sanatin. Moo tax ma ne ko déwén. Ousmane mu ne ko Aliyu loo ko wax? Mu ne dama ne ko bu yàkkamtee mu jëli ko léegi, bu yàkkamtee nu bàyyi ba ngoon. Alquran a ko wax fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbihuuna. Yonent bi xool waaja, xool saxaaba mi ne ashaabi kan nujuumi bi ayhim iqtadaytum ihtadaytum. Sama saxaaba yi ay biddiw lañ, ku ngeen ci roy jub. Yow koy roy? Mu ne ko Aliyu, su ma fi jógee jëli sama soxna si. Moom kon loolu la gëm. Kon moom tabarkàlla. Moo tax mu ne innaa naka ñun yàlla xalaq naa bind nañ al insaana xeet doomu aadama yi min nutfatin ci toqantal maniyu am saajin boo xamee dafa jaxasoo toqantal maniyu bu góor ak bu jigéen. Nabbu taliihi ngir ñi natt ko, moo tax ñi bind ko. Innaa naka ñun yàlla hadaynaahu biral nañ ko as-sabila yoonu yonantu ya. Imma benn shaakiran muy aji gëm yàlla, wa imma benn kafuuran muy weddi haa kon yàlla. Innaa naka ñun yàlla atadnaa xadul nañ lil kaafira ñeel xéeféer yi salaasilan ay ceen wa aghlaalan ak ay gax wa sa'iran ak safara. Seen mbir jeex. Mu ne way inal abraara naka way baax ñi nag ñoom yashrabuna danañu naan min ka'sin ci kaasu sàngara. Kaana nekk na kaas booba maanaam sàngara soosa misaajuha njaram ga kaafuuran di kaafuur sewnde la, moo tax mu badal ca ne aynan sewnde la. Yashrabu dana naan bihaa ca sewnde soosa, bihaa bi maanaam minha ku cay naan xibaadullaahi jaami yàlla yi yu fajjiruunaha mbir moomu danañu balal sewnde sa tafjiran ak balal foo bëgg mu fekk la fa. Ñu cay naan jaami yàlla yay ñan? Mu ne ñooy ñi nga xam ne yuufun danañu matal bi nasar ci nisar wa yaxaafun danañu ragal yow man bis, yow man maanaam mbugalam bis kaana nekk na sharuhu ayu bis booba mustatiran di aji tasaaroo. Su ko defee ñooñu tamit mooy ña nga xam ne wa yut'imun danañu lexal ataama ñam ala hubbi ànd ak bëgg ko, kuñ koy lexal miskinan miskin wa yatiman ak jirim wa asiran ak kuñ jàpp njafeel. Buñ ko koy jox lu ñuy wax innama nut'imukum ndaal danañu lexal leen li wa ci laay ngir jëmmi yàlla ji kese, laa nuridu bëgguñ minkum ci yéen gisaan genn payoor, bëgguñ sax wala sukuran du caa kenn ak sant yàlla rek a tax ñi koy def. Def nañ ko tamit innaa naka ñun naqaafu dañaa ragal min rabbinaa suñ borom yow man bis abuusan bay ñëkkalaa kon xar-xaram yi xam tariran bis boo xam ne bu tar la. Fa waqaahum fegal na leen laahu yàlla shara zalikal yawmi xayu boobale bis wala qaahum dege naag ñoom nadratan nëtëx ak xar-xaram wa sururan ak mbégte wa jasaahum faye na leen bi maa sabaroo, maanaam fay na leen bi maa sabaroo ki seen ak muñ. Da nga koy taawil masdar lu mu leen fayee janatan aljana joo xam dañ leen cay dugal wa danañ leen solal tamit xariran ay suwaa muttakiina mbir mu ñu way sukkandiku fiihaa ci aljana alal araayiki ci ay lal. Su ko defee nag buñ fa duggee laa yaraw na duñ yëg fiihaa ci aljana shamsan tàngooru jant wala samharira du caa kenn sedd. Boo fa xasee dugg sa xay jeex na. Aljana mooy xay jeex na rek, ku ca dugg sa xay jeex na, dootoo feebarati, dootoo màggetati, sa nopp yeeg bët yi dootul naqarati, dootoo seeti benn maanaam clinique di seeti benn médecin, benn soxna du la laajee ci dépense, duñ la laaj fóot maag saabu ba ak maanaam naan gaz ba jeex naag yooyu yëpp jeexal nga ca, dootoo jotati benn facture courant. Xam nga kon xay jeex na. Su ko defee nag kon yàlla nee na ña cay dugg aljaana ngoog dafa am sewnde bu ñuy tuddee kaafuur, ndax kaafuur ak boppam kenn mënu koo naan, ku ko naan bàyyee koo fi. Ñu ne kon lu tax mu wax ko? Ñu ne weexaay baay tax ak xet gu neex ga moo tax mu tuddee ko loola, mu na mu ci kaafuur bi. Ña cay naan nag mooy ñu baax ña, ñu baax ña mooy ñoo xam ne bala ngaa baax piir da ngay matal nisar, loo nisar da nga koy def, yuufuuna bi nasri. Bala ngaa baax piir wa yaqaafuuna yawman da ngay ragal bis penci la cay xew ak sa taxawaay sa kanam borom, nga ragal ragal ba yaakaar ne kenn buy dem safara yow lay doon, ngay dund ci diggante xawfu ak rajaa. Mënoo baax mukk timit lu dul ngay joxe ñam. Gis nga ñam dafa am solo, joxe ko. Wa yut'imuna taama ala hubbihi, yëpp da bala ngaa baax da nga koy mën a def. Soo koy def timit bul ñaax ki ngay def bu ca wanewu sa bopp. Innama nut'imukum li wajhillaahi, ndaw lu jafe, dama la koo jox te yàlla rek tax, ak bëgg tamit yàlla musal ma ëllëg ci safara, lii rek laa jublu ci li may def lépp. Yàlla neen lañ ca doon dàkk ñëpp ñoom ñoom am nañ ko ca, jeex na. Aaye ji nag dafa wàcc ci Ali ibnu Abi Talib. Àdduna mosta neex, dafa toog këram dara nekkul fa, amul dépense, te mbooleem kuy góor moo la gën a nekk jàmbaar. Mooy njegenaayoo doomi Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Fatimatu, mooy bàyyi Xasan ak Xuseynu, mooy meññi surafaaw yi, waaye kër ga dara nekku fa.
Soxna sa la muy baax baax toog muñal ko, suturaal ko rek. Mu dem nag def li ñuy tuddee saadu, ña ca àll ba ñoo xam saadu. Dem foofa, li mu doon saadu ci benn yahut, bokkuñ sax diine. Mu dem ne ko kër ga dara nekkut fa, damaa bëgg tey liggéey la journée bi, nga fay ma tay tay ma mën am lu ma yóbbu ca kër ga. Mun mu jubóog moom liggéey ba liggéey guddi la, da doon arrosé ab tool guddi gi yëpp, muy roose ba bër set. Mu fay ko benn àndaarab dugub, moom la ko fayee. Jamono mosta neex de. Mu indi benn àndaarab dugub bi, xaaj ko ñetti dépense, ne ngeen danaa ci def ñetti dépense. Togg dépense bu njëkk bi ba mu sotti, ba dara su dul lekk rek, benn miskin ne dereet: yéen kat yéen ay waa kër yonent bi te kër ga dara nekkut fa. Ñu gedd bool ba jox ko ko. Ci ëllëg sax mu joxaat soxna si, mu toggaat bañ fañ tolloon te fekk sax dañoo xooroon ñoom. Mu dem a dem ba dara des lu war a ndogu rek, tabaarakallaahu, beneen yettiim, benn jirim ku baayam dee te mësooragul taxaw ne dereet: yéen waa kër yonent bi, sama kër dara nekkut fa. Ñu jëlañ ko bool bi. Ca gannaaw ëllëg sa ñi defaat noona, dépense ba jeex na. Mu togg a togg ba pare, benn prisonnier ñëw: léegi laa génnee ca kaso ga, dañ maa jàppoon, dara dara amatuma ko. Ñu jël bool ba jox ko ko bay ngoon di jot ñi xëm. Moo tax yi Yàlla dañ leen dugal aljana. Kon nag am na ñoo xam ne nag li ngay déggee ci aaya bi, am na ñoo xam ne waxuma la ndogu, waaye tey bu ñu demoon dema dema woor a woor ba heure ba ñuy ndogu, ba heure ba ñuy ndogu ñu xoo leen téléphone rek dañuy mer. Waaye kii moo baadolo, heure bi ku ci xoote, xanaa xamu ci lu ñuy nekk, nekk fii di karkari te ñun ñu ngi nii sonn bay bëgg a dee. Waxuma la sax jël seen ndogu li, waaye boo leen wooyee téléphone ñi mer. Kon nga xam ne jikko yi wuutee nañ de, waaye kii mën a woor ba pare joxe ndogu la. Kon nit ñi wuutee nañ de, cër yi wuutee nañ. Su ko defee kon nag kooku moom loolu aljaana jooju lay melal ba tey nag. Buñ ca duggee nu mel moom lay wax, aljaana gi jeexagut, teraanga gi ko Yàlla defal jeexagut, moom lay wax nii. Ne wa daaniyatan, mbir mu muy aji jege, alayhim ci ñoom, zilaaluha keri aljana ya. Wa zulilat jegeleef na ba tey xutuufuha meññetam ma, mooy kotiteef ma, taslilan ak jegel. Boo taxawee lekk, boo tëddee lekk, boo toogee lekk. Wa yutaafu def na wër alayhim ci ñoom bi aaniyatin ciy ndab, min fiddati ñu bàyyi ko ci xaalis, wa akwaabin ak ay kopp, kopp yoo xam ne kaana nekk na xawaariran di ay weer, xawaariran weer laa wax yoo xam ne min fiddatin ci xaalis la bàyyi ko. Qaddaruha way wër ña nattale nañ ko ba mu tolloog ñañ koy jox taqdiran ak nattale. Su ko defee wis xam def na nandal leen fiiha ci aljana kaasan kaasu sàngara. Kaana nekk na misaajuha njarga sanjabilan ci sanjabil. Sanjabil lan la? Mu ne aynan sewnde la. Fiiha nekk ca biir aljana. Tusamma dañ koy melalee salsabil ba tey, dafa neex a wann. Wa yutaafu dana wër alayhim ci ñoom wildaanun ay xale muxalladuuna yuñ béelal. Wa iza raaytahum boo gisee xale yooya, xasibtahum da nga njort leen lu'lu'an ñuy wurus mansuuran ba di bu ñu wisaare ngir taar ba. Wa iza raayta boo gisee samma la nekk foofa ci aljana ci ay xéewal, wallahi raayta da nga gis naximan xewu wa mulkan ak nguur kabiran gu mag. Alayhim nekk na ca ñu nekk ci biir aljana siyaabu sundusin yërey wurus xudrun yu nëtëx wa istabraqun ak ay waluur wa xulloo takkaayaleef na leen asaawira ay njara min fidatin ñu bàyyi ko ci xaalis. Wa saqaahum nandal leen rabbuhum seen borom sharaban ak naan tahuran bay laabaa kon de. Lii xam nga moo nekk aljana. Kon Yàlla nee na ñii def melokaanoo melokaan yi maa leen dugal aljana joo xam ne ker ya dafa jege. Ker ya tamit jamono ju nekk lay nekk. Ñun suñ ker yi am na heure boo xam ne doo am ker, waaye nag jamono ja aljana moom du teqali ko ker mukk te dafa jege. Ker yi dafa jege suuf. Ba ca tegu tamit aljana jooja meññant ma dafa jege, boo taxawee lekk, boo toogee lekk, boo tëddee lekk, amul sori dara. Waaye tamit dañ leen di wëral ay xale ñooy sarwi ñam ya. Yàlla dafa xereñe, kaas ya day tolloog nañ ñañ war a sarwi niñ toll. Marga tamit day tolloog la nekk ca kaas ba. Naan ba ci kanam nga ne dolli ma, aljana la, àdduna la xem, dolli ma xamul àllaaxira. Ndax sa mar gi day tolloog la ca kaas ga. Dañ lay xellil noonu day toll, boo koy naan rek dootu waxati dolli ma. Tubaab yi ñu ngi ko doon jéem a roy waaye sottiwut, kan yi di dafa xaw a tuuti, am na kuy naan ñett, na koo xam ne boo ko jox mu ne dolliwaat ma beneen, kon sottiwut. Waaye fee moom boo naanee dootoo waxati dellu dolli ma mukk, day xem képp. Te tamit amul ñii naan di xaar ñële, kaas ya day tolloog ña ñu war a sarwi, ñëppay tolloo. Waaye foo fekk bu nit ñi tamit bëri ba bëggoon a sarwi, foog ñu am ñu xaar, mais aljana xamul loola, ñu yem képp. Qaddaruha taqdiran. Su ko defee tamit nag mu wax nag sañse ya, yére fa mu gën a taaroo, gën a rafetee, takkaay ya, nga takk say lam, takk say seen, kenn du ko tere foofa aljana, ndax dugg nañ tere jeex na, ñëpp di bànneexu foofa. Léegi nag mi ngi mottali saar bi ci Alquran.
Ndax mu ne ñii seen jëf dama koo santoon, lañ defoon dafa baax, topp ma man Yàlla, moo tax ma fayee leen lii. Digal ñu nañ julli, ma bokk na ci li koy maye, tudd na juróomi julli yëpp ci jeexalu saar wi. Julli tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe, suba, ba tuddaale naafila guddi sax, la muy gàtt gàtt saar wi tamit dugal na ko jeexalee ko. Moo tax mu ne inna haza, naka lii muy xéewal gi, kaana nekk na jasaa andi ak fay lakum ñeexal leen. Ndax wa kaana nekkoon na saxyukum seen jëf maskuran, wa kaana nekk na saxyukum seen jëf maskuran di luñ sant de. Innaa naka ñun Yàlla nasal naa wàccee nañ. Innaa naka ñun Yàlla nax nu ñun laa wax. Nasal naa wàccee nañ alayka ci yonent bi quraan al quran tartilan, maanaam tansilan ak wàccee. Fasbir na nga muñ li hukmi rabbika sa xatteeb sa borom. Wala tuti bul topp minhum ca ñoom aasiman aji bàkkaar ju mel ni Abu Jahlin aw kafuran wala kay weddi xàkkoon. Waskur na nga tudd isma rabbika sa turu borom bukuratan ci waxtu njël, jullik suba ñëw, maanaam wa asilan ak ngoon, tusubaar ak tàkkusaan ñëw. Wa mina layli ci guddi fasjud na nga sujjóot lawoo ñeel ko. Timis ak gexe timit ñëw. Wa sabbihu na nga ko sàbbaal laylan guddi tawilan, maanaam lu yàgg naafila guddi ñëw. Inna haawulaay naka yile gaay yuhibbuna dañoo bëgg aajilata àdduna wa yasaruuna ñu bàyyi waraahum seen kanam, waraahum seen kanam yow man bis saqilan bu tiis. Nax nu ñun Yàlla xalaqnaahum bind nañ leen, wa shadadnaa dëgëral nañ asrahum seen cër yi. Wa iza shi'naa bu ñu neexoon badal naa ñi wattee amsaaluhum seen kem tabdilan ak wattee indi fi ñeneen. Inna haadihi naka saar wii ak wu mel ni moom tazkiratun ak waar la. Fa man saa ku mu soob ittaxasa na jàpp ila rabbi jëm ci borom sabilan yoon. Waaye wa ma tashaa'una du soob leen illa an yashaa lu mu soob laahu Yàlla. Inna laaha naka Yàlla kaana naka jekk aliman xamaa kon la xakiman ku xereñe la. Yudxil dana mu tàbbal man yashaa ku ko soob fii rahmati ci yërmandeem. Wa zalimina tooñkat ya nag aada xadul na lahum ñeel azaban mbugal aliman may borom ak méttital. Yal na Yàlla musal ñu ci. Kon saar waa ngoog loolu la ëmb. Tabaarakallaa waxtu yëpp dugg na ci julli yi, naafila guddi tamit dugg na. Yàlla ne am naa carte nu jëlee leen fi indi fi ñeneen. Alquran ji ak waara la, jàpp leen ko, waaye du leen neex lu dul mu neex ma. Kon doomu aadama am na machia, waaye machia atoom ba mu àndut ak maanaam mën a sottal dara. Wa ma tashaa'una moo tax mu ne illaa an yashaa Allaahu. Moon kon waaye nag Yàlla moo xam machiatu bu ànd ak iradatu, koo xam ne innama amruhu idaa arada shay'an yaqulu kun fa yakun. Waaye ñu nag suñ machia bi àndut ak iradatu, da nga bëgg dara ba te du sotti, waaye Yàlla moom lu mu bëgg mu sotti, kenn mënu ca dara. Kon al Oustaz Assane Diouf mi ngi may signalé ne li ñu amoon ci waxtu wi jeex na, kon nañ ko xeewal foofu ci suratul mursalaati.